Jàngal laa ci am. Instant yi ñun amatul lu dara lu ñuy xaar de. Sénégalais yi ba léegi wane guñ lu leer. Ñu toll nii gagné rek moo ñu war. Dañoo war a wane beneen xar-xaram pour gars yi sóoraale ñu. Instant yi nii dañoo sonn ci ay dem quart de finale, ay dem demi finale, ay dem finale. Xam nga lan lañ soxla? Coupe.
Incha Allah.
Loolu lañ soxla. Aliou Cissé na def ay preuve am, ñu indi coupe bi. Dëgg la nag encaissé guñ, mais football bi ba léegi doxagul. Booy seetaan Sénégal nga xam football, xam nga ne ba léegi Sénégalais yi football guñ lu convaincre peuple sénégalais vraiment. Mais nag suba war nañ mën a répondre nit ñi, wane lu leer nañ, xam nga ñu génne.
Réaction bu ma ci am, réaction bu ma ci am benn la, mooy Sénégal incha Allah suba si match bi dina dóor incha Allah. Bu fubalee normal laa wax de, bu ñu tegee équipe type dina dóor normal. Xaw ma nag lu Yàlla di dogal nag, mais ndam moom gis naa ko si bu dóor normal. Équipe yi des yëpp am naa yaakaar ne moom moo ci man. Billaay walaay taalaay.
Sénégal di dem
si dem ba final ba coupe bi sax, coupe bi laa soxla man te incha Allah rabbi dinaa ko am.
Mooy Sénégal li des ci match bi moom am warul am défaite. Waaw, parce que boo calculé Sénégal ni mu fubale première ak ni mu fubale troisième match am naa yaakaar ci ne bu ko continuer war a taxaw ak Sénégal ay Guinée équatoriale ay deuxième mi-temps ak ay kii yooyu sax waru fa am. Premier mi-temps la war a tàggoo ak moom, parce que nit comment joueurs yi commencé nañoo gis seen bopp, gëm nañ seen bopp encore, et puis dégg nañ li leen Sénégal yi wax, loolu dugg na seen nopp moom leer na. Nañ gën a góorgóorlu rek te ñun waa Sénégal yëpp jàppale équipe bi ñu am ndam indi coupe bi Sénégal. Man sama gis-gis moom coupe bi ñëw Sénégal laa.
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy yëg-yëg bi ma amoon ci yeneen match yi rek, di ñaan Lions yi ñu góorgóorlu rek, xam ne équipe yi moom léegi moom ñëpp a yem, ñëpp a yem, 50-50 la rek. Gëm-gëm rek moo fi nekk, soo ko gëmee rek.
Aliou Cissé moom amul benn conseil bu ma koy jox pour mu ñuy tegal joueurs yi normal yi rek. Famara Diédhiou daal nay départ, man loolu laa di bëgg. Famara Diédhiou daal moom chaque jour nay départ, man loolu laa bëgg man. Incha Allah loolu rek laa ko bëgg di wax. Ok, merci beaucoup.
Aliou Cissé dafay xaw a ragal te ñun Sénégal actuellement équipe bu ñu yor waruñu ragal kenn. Gars yi ñoo ñu war a ragal. Ñu dañoo war a jouer offensivement, waruñu jouer défensivement. Waaw, te man dama gis li muy def ci axe bi, man loolu d'accord ma. Waaw, axe bi dafa war a indi Koulibaly ak Pape Abdou Cissé, booy bi nga xam ne moo nekk Paris, mu yóbbu ko côté gauche, latéral gauche. Waaw, loolu mooy yoon.
Ah, kon daal dañuy fexe ñaanal suñu gaynde rek.
Waaw, nañ leen, waaw, incha Allah ñu koy ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy xaar. Mais actuellement nii daal boo bëggee dëgg-dëgg doxagul moom vraiment nag, mënuguñ am lu ñuy wax parce que encaissé wuñ, ñu ngi dem nañ quart de finale, mais des na, des na, des na, des na bu baax a baax. Mais suba nag la ñu war a wane nit ñi ne ñun ñu ngi fi. Waaw, yal na Yàlla def jàmm rek, Yàlla indi trophée beeg jàmm rek mu jig ñi ñun ñëpp. Waaw, vraiment merci beaucoup, ñu ngi leen di remercier yéen bu baax. Waaw, ok, merci beaucoup.
Aliou Cissé classement bi muy def nii, xam nga ci premier classement premier match amoon na ay jafe-jafe parce que boobu joueurs yi am na ñu di am Covid. Mais nag comme joueurs yëpp ñëw nañ, Aliou Cissé yaakaar naa yoon wi kenn du ko jàngal ndax yàgg na ko def. Waaye tëb tëb say joueur nekk ci ay difficulté nga yaakaar ne yow da ngaa war a àgg rek di dóor di dóor di dóor du noonu. Da ngaa war a def ndànk restauré say joueur ndax xamoo ndax yow say professionnel dañ football match yi mujj wala déet. Léegi nag comme maanaam joueur yëpp ñëw nañu nag, calculé moom calculé ni mu daa footballé ak gars yi qualification bi mu jëm ko teg parce que match yi ko dese mënul yomb. Waaw, loolu laa amoon, loolu sama calcul.
Li may duggee Aliou Cissé, Aliou Cissé moom dafa défensif bu mu ëpp, te équipe yu mel nii moom dafa laaj nga offensif pour nga gagner leen. Waaw,